Fii ñu taxaw tey di wax, depuis 1960 à nos jours, jamais et au plus grand jamais ñu gis les artisans de la région de Louga ñu taxaw di ñaxtu wala ñu am lenn lu ñuy revendiquer au niveau de l'État. Mais tey bu ñu ko defee, xëy na am na lu tax. Li tax nag du lenn lu dul le président de la République, son excellence monsieur Macky Sall, il y a 8 mois ou 9 mois de cela, donc mu yëkkatoon benn fonds ni dama koy jàppale les artisans du Sénégal. Fonds boobu nag am na ñu bëree bëri ñoo xamante ni jox nañ leen ci fonds boobu. Première vague bi am na ñu amoon, deuxième vague bi am na ci tam ñoo xam si amaat nañu deuxième fois. Mais ñuy samp di laaj le président de la République ni ko ñun waa Louga dañ ci bokkul wala dañu cee boolewul wala boog dañ ñoo fàtte.
Ci lan bokk, ci lan bokk, ci lan bokk.
Donc buñ toogaatee ba mu yàgg, ñu jékki-jékki génn gisaat ko mu génnaat defaat beneen déclaration di wax ni xëy na jafe-jafe réew mi bokk na si li nga xamante ni si moom moo tax mu bëgg a jàppale ndaw ñi. Ah, ay ndaw nag ma jàpp ni ku leen di dimbali faaw nga dem ba si ñoom nga rencontre leen. Ma jàpp ne luy dimbali ndaw ñi nekkul si ay bureau, nekkul si ay costume cravate. Il faut ñu waa wut ay commission yoo xam dafay wàcc sur le terrain, dem seeti artisans yi, xool leen seeni jafe-jafe, parce que des années et des années ñun ñi ngi dund ay jafe-jafe. Mais boo xoolee depuis mbas bi ba mu commencé ba léegi, on travaille pas, kenn liggéeyul, defuñu dara. Xale yaa ngi nii seen place yaa ngi tëjee, xale yaa ngi nii am nañ ay arriérés location, xale yaa ngi nii amuñu dara loo xam si war nañ ko mën di yóbbu seen i kër. Xool leen loolu, ñu téye 150 000 francs yoo xamante si depuis 9 mois mënuñoo fexe ba jot ci. Kon monsieur le président, ñi ngi lay samp laaj di la wax nga wax ak sa gaañ yi. Depuis boobu ba léegi ñi ngi toog di ñu wër wëral teg ñu ne Lat Joor ak tubaab bi. Kon donc jàpp naa ne loolu war naa mën a jeex si biir réew. Donc pour di ñëwaat rek si 350 milliards yi nga xamante ni jàpp nañ ni moom la war a dimbalee ndaw ñi, ñu jàpp ni xëy na peut-être limité nañ ñu âge à l'âge de 15 ans. 15 ans la ñu wax, 15 at jàpp jëm 35 at. Ma jàpp ne ñun ñi nga xamante ni si ñun ñoo leen tànne tuuti te am ay 38 ans, 40 ans jëm 50 ans, kon ñun ana suñu wàll si biir loolu? Ma jàpp ne monsieur le président xëy na peut-être daf ñoo fàtte wala déet bokk. Donc di ko remercier benn côté si li nga xamante si defal nañu ko muy lu am solo. Ana loolu lan la? Muy réforme des chambres de métiers. Kon donc ñu ngi ko ciy remercier bu baax a baax, parce que jàpp nañ ne point boobu bokk na si luy décanter la situation des artisans du Sénégal. Kon donc bu loolu amee, ñoo ngi koy wax monsieur le président, am nañu benn ponk, ñaar, ñett jëm ñeent si ay ponk yoo xamante ni bëggoon nañ ko fab jox ko ko mu defal ñu ko si réforme yooyu. Ana kañ lañ ko ko war a mën a jox? Am na ñoo xamante ne yàgg nañ leen a yabal fii si biir dëkk bi, ñu daan dikk naan état moo ñu yabal, mais buñ mësaan a toog ak ñoom, bu ñu jékkatee suñuy doléance, exposé leen ko sur la table, bu ñu yeggee ñu mettre ko dans les tiroirs. Kon donc cette fois-ci, un, deux, trois, quatre points yooyu duñ ko jox mukk kenn ku dul le président de la République, monsieur Macky Sall. Duñ ko wax, duñ ko jox keneen. Kon donc que ça soit clair, amul kenn koo xam si da nga ñu woo par téléphone wala nga ñëw di ñu rencontrer, ñuy fab suñuy dossier di la ko jox nga di ko mettre dans les tiroirs. Di remercier aussi presse bi nga xamante bi ñu leen woowee dañoo bàyyi seen i activité ñëw di ñu jàppale. Lépp loo xam ne si sunu naqar la si réew mi, bu ñu woowee presse bi ñu ñëw jàppale ñu. Kon di remercier également aussi le réseau des artisans de Louga. Di wax ne réseau des artisans de Louga, képp ku ko bëgg a xam moom mooy lan, réseau des artisans de Louga, c'est l'ensemble des associations yu formé seen bopp, tudd seen bopp réseau des artisans de Louga. Kon donc di remercier mais ñëpp, di leen jaajëfal, di leen wax ba beneen yoon, incha Allah. Merci beaucoup. Aide Covid la bi nga xam ne moom la président waxoon ni daf koy jox bépp artisan. Am na yeneen secteur yu mu ko joxoon, waaye boobu ba léegi ñuy wër-wërlante ñun na Lat Joor ak tubaab bi. Ana lu tax suñu nee artisans yi jotuñu? Bu ñu xoolee 85 ou 87 % de la région de Louga, ñoom mooy ñooñ mi jot, mais les 87 ou 85 % yooyu yëpp kenn jotu ci ñaari dërëm. Loolu mooy suñu jafe-jafe, moo tax ñu dikk taxaw fii. Jafe na lool nag secteur artisanat ñu taxaw ne dañuy joxe ay ñaxtu. Depuis 1960 à nos jours, jamais au plus grand jamais ñu gis ay artisans yu taxaw fii di joxe ñaxtu, musul am. Après, surtout aujourd'hui, ñeenti ponk yi nga xamante ni moo leen jaaxal ñoom, te loolu moom moo mën a décanter la situation de la jeunesse sénégalaise. Buñ ko defee, incha Allahu rabbi, Sénégal dana doon beneen réew bu dul bi ñu xamee.
Li xew nii, ko leen ciy joxañ baaraam, li xew nii?
Li ñuy joxe, li ñuy taxaw nii, amul kenn ku ciy joxe bi baaraam, parce que buñ xamoon fa mu nekk ñu dem waaxu jëlali ko suñu bopp. Waaye nag suñu ministre tutelle, ñun ñi ngi koy laaj ni ko alal jooju Moom dafa ñëw, ministre bu bees la, di ko remercier, di ko dalal jàmm, waaye di ko wax ni alal jooju na xool waa Louga ana seen wàll ñoom fu mu ci féete, parce que dem ñi ngi dégg si yeneen régions yi ñi ngi leen di jox, mais ñun waa Louga moom mooy loolu. Donc buñ def fekkante ne dañuy wax plan, donc mën nañ ni sunu plan A mi ngi nii, donc ça nous reste plan B. Membre réseau des artisans, c'est plusieurs, environ de 500 et quelques membres. Oui, c'est commune et département.